Bon, sama vidéo bi, Rimouche, yow yaa ko moom, yow ak Aysatu. Dama leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Aysatu sax waxuma ko, ndax man musuma wax Aysatu téléphone, daan nañ wax ni message. Aysatu, dama la ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, message TikTok lépp lu ma la fa envoyé, ngir jëmm sa way jur bi la jur ci biiram, dama la ñaan génne lépp nga taf ko. Rimouche, dama la ñaan ngir sa jëmmi way jur yow tamit, génneel, bul bàyyi benn audio. Xam nga teg nga benn audio tey, ok, teg nga benn audio, audio bi man maa ngi ak moom, ok. Dama la ñaan bul bëlëfee des nit ñi de naan audio yi des na de di nappe. Man maa leen njëkk ci TikTok bi, maa leen gën a xam géemu TikTok foofu, duma seen morom, aller ak retour, parce que Serigne Fallou Mbacké, lu leer laa leen di wax, duma seen morom de. Dama bëgg bul bëlëfee sénégalais yi. Audio boo am yow Rimouche, parce que Seydina Mouhamed, boo ko génnewul baalu ma la ko. Xam nga nii ngeen defoon taal seen live ne waa dañ ñëw doon jaxaseeg Fanta Jara kii patati patata patati la. Génneel rek audio boo xamante ne nii rek man ku ko dégg dina ma ci xeeb, man génne ko, doo ko génne. Barki Seydina Mouhamed, boo ko gardee rek génne ko. Man xam nga ñan lan laa mën a tontu sa genre gi yow Rimouche, ndax bu dee benn fan sax déggante nañ ko téléphone. Xam nga ka laa dul tontu koo xam ne déggante wu ma ak moom téléphone, ah, waxuma ak moom, xaw ma ko. Mais yow bu dee benn fan sax déggante nañ ko téléphone. Léegi dama bëgg yow, dama la ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ak sa waajur yi nga bëgg, bu dee li ngay woote dëgg la, audio yu ma la mës a envoyé yëpp yëpp yëpp, tegal lépp ci table bi. Waaw, bi may ñëw ci TikTok boobu yéen ñëwagoo leen ci TikTok bi, déedéet. Bi may ñëw ci TikTok bi boobu yéen ñëwagoo leen ci TikTok bi. Ok, jox naa leen feu vert boobu. Deuxièmement, yow Rimouche, yow sa jëmu bopp lépp fii la fekk waa TikTok bi. Bu dee ñi nga xam ne seetaan nañ live bi, yow yaa demandé. Yéen kenn xeexloowu leen, kenn dugguloowu leen ci guerre. Gis ngeen, bàyyi leen xelu sénégalais yi ngeen di fowee. Arrêté leen naan ay yaa ma poussé si diw ak yaa tax ma wax lii diw. Non non, kenn gerloowu leen, kenn waxu leen geral leen diw, kenn santu leen ko. Du man, du Jessica. Yéen a xëy, yow yaa xëy di défendre Jessica si tuuma biñ ko doon tuuma si affaire Alex Thiam. Na leer, di ko défendre ba mu yàgg, fekk boobu yaa ngi een, yaa ngi am een si Rox. Xamoo fi nga koy jaare nga défendre Jessica. Bu nga défendre Jessica ba pare nga xëcc Elu Mao, parce que Elu la Rox permettre muy yéeg si live am, alors que yow da ngay xeex affaire góor jigéen, nga ne pourquoi moom muy permettre góor jigéen di yéeg si live am. Te pourtant nekkul woon Elu rek moo doon yéeg si live kii Rox. Non non, mais Elu ngeen ci taamu, ngeen xëcc Elu ba mu ñëw ngeen koy saaga. Fii kenn santu leen ne leen def leen lii, def leen laa. Na leer, dama bëgg mu leer. Jàll naa foofu. Man ki dëkk Mbuur, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke laa lay génneel. Su fekkee sama dossier ak moom dinaa ko bàyyi mu jàll, lu ma la waxati bu ko gëm. Su fekkee ne sama dossier ak moom dinaa ko bàyyi mu jàll, man santuma Fall, lu ndey ñaxan na jur man maa ci gën a yées. Yéen xanaa da ngeen dof. Xam nga lan mooy seen problème? Naaru day am preuve, yéen doo leen am preuve, parce que man da ngeen may tooñ, man da ngeen may tooñ. Mais yow audio bi nga teg sànq, mais maa tey te li ma analyser noonu noonu la. Xam nga lu tax ma ne la noonu la? Bu dee comme da ngeen ko bëgg a jël comme preuve di ko utiliser comme quoi que ni da ngeen koy jox ki dëkk Mbuur, yéen a ngi nax seen bopp. Gis nga ki dëkk Mbuur su toogee ak man ma toog sax du wax, parce que dama am dëgg ci kawam, am dëgg ci kawam ba du wax. Dama yor ay preuve, yor preuve ci kawam ba du wax. Buñ ko laajee xolal leneen lay wax.
Buñ ko laajee leneen lay wax. Te dinaa tudd benn tur. Parce que Poupette sañ naa koo tudd parce que mës na ma fee oo téléphone. Parce que dañoo dem ci moom ne ko naaru dafa yor benn faux compte, comprendre nga, dugal ko ci. Mu yëkkati, mu fekk am sama numéro, woo ma. Bi ma woowee mu commencé woo ma, nuyonteeg man, laaj ma. Ma ne ko xam nga lan la? Ba ne ma naam. Ma ne ko que ça soit la première et la dernière fois nga di ma woo téléphone di ma wax ay faux compte ndax yow yaa ko moom. Mu ne non, damay laajte rek. Dama ma ne ko déglu ma. Ma ne ko kaay xaaral sax ndax ma am seede, parce que yéen da ngeen gaaw si woo naa ko téléphone, napp naa ko, reculer na. Te man sama morom, man góor sax du ma napp, waxuma laa jigéen. Ma ne ko xaaral ma dugal dadi. Gis nga man dadi nopp gi ma nopp, bëgg gi ma bëgg, lépp lu may def dama ko ciy boole waale. Loolu bu fekkee mooy dagg seen xol bi ngeen ne papa naa kaa dina xolal, kon dina raw, dina nekk wala grand père kaa, déggoo ma de, kon dina nekk grand père kaa, parce que maa ngi moom dañoo bëggante ba dañuy nettalante. Lu waay di wax dadi na ko xam, lu waay di wax naaru na ko xam, dañuy nettalante de. Waaw waaw. Gis nga Poupette bi mu oowee commencé waa, dama ne ko xaaral ma dugal seede, parce que damay bañ ëllëg ñu génn, mu génn mu ne napp naa ko, jël naa fit bi, woo naa ko, ah man kenn du ma yeb. Non non, man góor sax du ma napp, waxuma la ak jigéen. Ma dugal dadi ci appel bi, ma ne ko dadi, Poupette mii daf ma woo téléphone, dama bëgg nga nekk sama seede. Daf ma woo téléphone di ma wax ay affaire compte. Yaa ngi dégg, ñu nekk di waxtaan ak Poupette ci appel bi, nekk di wax ak Poupette ci appel bi. Poupette jékki-jékki ne xawma lan am na daal lu mu waat ba dagg saaga ndey. Ma ne ko Poupette, ba mu ne ma naam, Poupette mi ngi may dégg de, ndax ma ragaluma la may wax parce que sama page laa koy dugal après ñëpp di dégg. Ma ne Poupette sama kilifa laa bokkal appel bi, waxal te arrêté sa saaga ndey yi. Poupette ak may dégg, maa ngi jéggalu tudd te c'est la première fois bi coow li amee ba tey ma prononcé coowu Poupette, te jotewu ma ak moom dara. Tous dem nañ jaxase xelam bi, ñëw na oo na ma, wax nañ ma dugal sama jëkkër comme seede, li ma ko wax moom dégg na ko, comprendre nga, amul problème, mu coupé, jeex na, waxatuma ak Poupette téléphone. Pourtant ki dëkk Mbuur bi mu jaaxlee ba jaaxle, Poupette la woo. Xam nga Poupette lu mu ko wax? Ne ko monsieur le xawma chef xawma lan, boo bëggee ma yónnee la preuve yi nga xamante ne yi wan ne man naaru moo ma yónnee carte d'identité am, moo ma yónnee saagam, moo ma yónnee lépp. Te fekkee Poupette dafa yor njaboot, su fekkee Poupette àddinaam mi ngi ciy xalaat dara, Poupette xam na xel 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 ne man musuma sekk ak moom ay envoyante, mais pour défendre ko wala protéger ko moom jaral na ko mu wax loolu, parce que jour boobu ñu toog ñu ñuy déglu dafa tiit, parce que xam na ne nekku ci dëgg. Te bàyyeegu ma de, dafa am ci lu ma nekkoon, mais comme Yàlla def na jàmm, damay bàyyi ba gën a féex, ma soog see doxaat dossier bi. Bàyyi ma ko de. Nekkul Poupette danaan dalay protéger ne envoyé man maa ko envoyé rek tax ma bàyyi de, déedéet. Dossier bi dañ koy yëkkatiwaat. Yow mi dëkk Mbuur, ah ok, dañ leen gëmloo ne man ay sama dossier ay 2 millions moo si nekk ak ay deux. Ah yow sa dossier day gën a diis, parce que déjà yow yaa ngi yor sama dossier, ñu ngi ciy dem si yoon, pareeguñu. Xam nga dossier kañ nga am droit pour wax si? Soo demee ba pare, boo demee ba pare bañ jàpp, buñ jàppee ba mu dem tribunal, ah loolu après procureur mooy décider ak juge, foofu waratoo faa wax. Mais le fait que yow ñu oo la, déglu la ba pare, yaa ngi dégg, comprendre nga, wax la ne la nangam ak nangam, déglu, toogal nga déglu tribunal, dinañ la oo nga wax ak sa avocat, bu la neexee nga prononcé si, parce que lan la, ah bu la neexee lu nekk sa xol la mën nga koo génne, c'est normal. Gis ngeen seen amalgame yi ngeen di def nii, yéen a ngeen nax seen bopp yii nii ngeen di def, di teg ak a tegaat di jël. Man li ma wax dafa leer. Man live buñ ma invité wala live bu ma kii, live fu caraxu lu leer laa fa wax, live fu Californie lu leer laa fa wax. Sama live, live fu caraxu, live fu Californie amul benn différence. Yéen a siy nekk di décortiquer, yéen a siy nekk di wax mel ni yéen a nekk tribunal. Xam nga léegi li affaire bi bu leen ñoree nan ngeen di def? Da ngeen di bàyyi bañ war a taxaw wala ba procureur santaane ngeen ñëw taxaw, ngeen setaan ba xam ndax yéen Yéenay wax enquêteurs yi li ñu war a def, wala yéenay wax yow avocat yi li ñu war a def. Non, non, da ngeen toog nii rek mu neex leen rek, ah, ngeen wax ba seen taat di ñaq tooy xepp di décortiquer benn par benn. Man xoolal, man Jessica ngeen déstabiliser ak di ko jéem a manque de respect ak di ko jéem a xëfal, mais man du naaru, man ak naaru du jàll de. Léegi yow Aïssatou, xam nga kañ laay wax ak yow? Yow Rimous, xam nga kañ laay gën a wax ak yéen? Ah, ngeen dëggal seen bopp, taal seen vidéo. Xam nga man TikTok duma fee ñëw ak vrai compte. Maanaam man dugguma ci kaawu jàmbur, traité wu ma kaa, xeexuma góor jigéen, xeexuma lesbienne. Man daa xeex, man daa xam nga nu ma toogee ci TikTok bi, xappi kaf retaan def samay vidéo dugal. Man noonu laa toogee ci TikTok bi, noonu laa toogee ci TikTok bi. Léegi yéen boo leen bëggee dëgg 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 ñu xam ne yéen ay gaynde ngeen, mais dëggal leen seen bopp. Lan ngeen di ragal? Mais jigéen day dëggal boppam, te ay gaynde ngeen, da ngeen di dëggal seen bopp. Su ko boobaa na, bu boobaa na ngeen xam ne gaynde gi ngeen jàkkaarloo muy man mii. Te bu boobaa kaay ma wax la, duma laay falante ak yéen de, déedéet. Dëggal leen yéen seen bopp rek, ngeen wane seen kanam, toog live ne naaru ñoo ngi nii nangam, taalal sa ndey. Duma taal live saagawaat leen ndey de, déedéet. Def leen loolu rek yéen, yéen def leen loolu rek. Te dama leen di ñaan lépp, yow Rimouche, loo amul loo am bit xoolal, xam nga yéen da ngeen dof. Man laaj leen, xoolal képp ku yor sama numéro WhatsApp. Man gis nga man aw ma message éphémère. Xam nga message éphémère kan moo koy def? Ku wóoluwul boppam wala ku amul confiance ci nit ki. Man aw ma message éphémère, man aw ma message boo xamante ne ni ah da nga koy lire benn yoon mu dem. Non, non, man képp ku ma amal sa numéro WhatsApp, buñ demee boo fa demee li ñu waxante yaa ngi ko fa fekkaat, amul supprimer, amul dara. Bu supprimer day am kay, yow yaay supprimer, mais man amul supprimer, amul dara, parce que man lu ma wax mën naa cee jaaraat. Man melu ma nenn, tollu ma nenn. Xolal bay am link wala bay am koo xam ne damay dem porter plainte ñu di ko jàpp di ko déedéet. Man ku ma tooñ rek ma yóbbu la ci yoon, damay am dëgg sa kaw. Xam nga lan la? Damay am preuve. Yéen nag xolal war ngeen preuve si naaru, wër a wër a wër a wër ba sonn amoo leen. Wër ngeen ba sonn amoo leen, te doo leen mës a am, parce que tooñu ma ci kenn, tooñu ma ci kenn. Mais li ma expliqué ci audio boobu dafa leer. Ki dëkk Mbuur moo bëggoon preuve, bu ñëwee ba dugalante ak yéen, peut-être am na lu mu bëgg, peut-être am na lu mu bëgg. Compte riposte su ma ko xamee maa tey, comme moom nit ñi ubbilee compte Annabella, moom mu xam ko, nit ñi ubbilee compte l'injustice ñu taf ci suñ photo, moom mu xam ko, moom Rox xam nañu moom compte bi. Maa tay, man du ma Jessica taxaw di justifier de, déedéet. Man justification doo leen ko am ci man, justification doo leen ko am ci man. Indi ngeen cheikh bi, waaw sëriñ naan te def na la nanga, ma ne leen maa tay. Ah, da ngeen ko indi ci TikTok bi pour yàq sëy, mënoo leen ko, ngeen xoolal sëy bi gën a tooguwaat, gën a defaruwaat. Maa tay, man duma Jessica toog di justifier ak di yéeg ci seen live fii ñu lay manque de respect. Non, non, loolu du Nafi Fall. Na leer, na leer de. Man preuve doo leen ko mës a am ci man, parce que du ma tooñkat. Man xam nga kañ laay riposter? Boo ma tooñee damay fayu, te fayu bi dafay métti. Ñaaw naa làmmiñ, ah, maa leen gën a réew aller ak retour. Da ngeen di reewantu nii rek, da ngeen di reewantu. Gis nga ki dëkk Mbour, dama ko porte plainte Mbour, porte ko plainte cybercriminalité. Te barke Serigne Fallou Mbacke laa leen di giñaatal, bu dee man dinaa bàyyi dossier boobu, bu dee sama bakkan baa ngeeg man, bu dee dinaa bàyyi dossier boobu, lu faale ni raxasoo man ma naan ko man. Lu leer laa leen wax, duma ko bàyyi de, parce que déjà am na leneen lu ci génnaat te yéen a ko génne ci seen kaw live. Yéen a ngi bëgg a jaxasewaat xelu sénégalais yi naan waaw dafa am problème, problème bi moom moo ko indi ci TikTok bi, moom moo ko def ni. Yéen a ngi nax seen bopp. Rox dafa live ci live fu ñagi, mu nekk ci mu nekk di dox di ci ak ànd ak ay doomam di dox nii di dem di këram di ñibbi. Mu ne am na ñoo xam ne papa naa Suisse palaatu ceeb xawma lan, dama nangam taan seen ndey bañ tëdd ci TikTok bi. Ñu naan ay lakk rideau, qu'est-ce que c'est que lakk rideau, qu'est-ce que c'est que agressé, qu'est-ce que c'est kii. Looloo tax coow li ñëw ci TikTok bi. Te xoolal live boobu man maa ngi ak moom, parce que dama doo xam moom xam na ne am na lu xew. Moom mi nekk Allemagne, Rox moomu xam na ne am na lu xew. Léegi comme moom lépp lu muy def live la koy defee, man xam naa ne dina wax mu taal live.
Mu wax wax si ba xolal jàllale message boobu, def ko flash. Dafa def flash. Bi mu defee flash, man ma génn man, parce que bu fekkoon dafa def flash rek saagawul ndey, mais dafa def flash dagg ay saaga ndey, wane ne ma man daf maa duma, te man duma man nekkul sama diggante ak moom. Non non, mënul ci man dara ba di ma duma. Gis nga bu génnee saaga ma saaga ko lu gën a ñaaw, mu demaat toogaat ci rukkom teg la ay tànkam. Dama leen bëgg a wax ne leen man yéeguma panelu kenn di justifier, yéeguma panelu kenn di ut lu ko leer. Gis nga lii nii, xoolal, xam nga nan ngeen di def, dem leen ngeen jàkkaarloog juge wala ngeen dem jàkkaarloog procureur, ngeen ne ko ñun lii lañ bëgg. Da ngeen di dëggal seen bopp, moo gën ngeen toog taal seen live, taal seen panel di wax suba ba ngoon jot, ah, te taxul dara changé, taxul dara changé. Génne leen seen yii ngeen nekk, doyow ma leen dara, tous doyow ma leen ko. Génne leen seen lii ngeen nekk. Man ba yëg si seen panel di justifier de, bu dee loolu ngeen di xaar, teg leen audio, teg leen vidéo, teg leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, kooku yéen la concerné. Mais man mi nga xam ne man affaire bi man la concerné, man xoolal dama siy dem jusqu'au bout, aw ma lu ma siy reculer, aw ma lu ma siy daw. Déggoo leen ma de, na leer si seen bopp bi. Waxoo leen ak ragal, waxoo leen ak tàppet. Dama bëgg ngeen xam loolu. Waxoo leen ak ragal, waxoo leen ak tàppet. Yow Rimis, maa la dégg nga ne dégg nga téléphone ak sama jëkkër. Di nga déggante téléphone ak sama jëkkër, ndax du ma def lu mu yëgul. Képp ku ma oo téléphone soo may wax loo xamante ne nii tey yi bëgg naa ci seede, dadi laay jël comme seede ne ko dugal ci appel bi. Waaw, moom laay jël comme seede ne ko dugal ci appel bi. Dadi da leen ni setaan, c'est normal. Setaan googu mi leen ni setaan ba tax tey ngeen koy saaga wala ngeen koy wax loo xam ne weñ bi si dal dee, mais moom day enregistré rek te ngeen ne audio yi des na. Rimouche de, barki Seydina Muhammad, boo génnewul audio yi des, ma xam ne yow doo gaynde bi ngay woote. Yéen daal da ngeen di toog nekk ci seen faux compte, kenn xamul lan la, wane woo leen seen photo. Gis nga man loolu ragal laa ko jàppee. Gis nga jigéen boo demee bay ñëw ci TikTok bi di saaga nit ñi ndey ak di jàkkaarloog nit ñi, di dugg ci problème mu jàmbur ak di da ngeen di dëggal seen bopp. Gis nga Rox ngi nii day taal panel lam, dugg ci vie wu jàmbur, dugg ci caaya jàmbur yi, dugg ci lépp. Mi ngi Allemagne toog. Mais yéen def leen idem, def leen ni moom, dëggal leen seen bopp, ngeen def seen photo ci seen page, nit ñi xam ne kii moo nekk di wax. Waaye nekk ci ginnaaw faux compte di wax, di ratatate mbele mbele, jàpp seen baate di ko sewal, di xoolal, di tànqal nit ñi, di tànqal nit ñi. Loo leen amul ci loo leen am ci naaru te génn woo leen ko, baalu ma leen ko ba keroog ngeen di sangoo suuf. Yéen xam ngeen ki ngeen di waxal, est-ce que xam ngeen ko? Aysatu man taf na ma, Aysatu taf na ma di ma saaga, te Aysatu du génne man fu ma ko tafee di ko saaga. Loolu yoon moo koy àtte. Aysatu, loolu yoon moo koy àtte. Yéen da ngeen yaakaar ne yéen da ngeen toog nekk ci seen ginnaaw kon di def lu leen neex, ngeen ne après nit ku du dem ci yoon porte plainte. Yéen vous êtes qui? Ñun ñu ay citoyen, ñun bu ñu tooñee dañoo war a dem ci yoon ne diw yoon diw daf ñoo tooñ, ñu oo leen ñu lijjanti suñ problème. Bu ñuy baale baale, bu ñuy def leneen ñu def leneen. Mais làqatu seen ginnaaw compte di def lu leen neex, mais arrêté, dëggal leen seen bopp. Man balaa maa gëm ne ay gaynde ngeen, ay guerrière ngeen, li ngeen di def gëm ngeen ko, da ngeen di dëggal seen bopp, ah, génn ci ginnaaw faux compte yi ngeen làqatu, ngeen ne maa ngi nii, man maa nekk nii, joxe seen numéro ak seen lépp, seen adresse, ñu xam fan ngeen nekk. Bu dee doo leen ay ragal. Naaru de képp xam na ne Kaolack la jógee ñëw Dakar, jëkkëram taaj ko Dakar, mu toog di sëy, duggalantewul ak kenn, këram la nekk, seetiwul kenn, kenn seetiwu ko. Naaru tey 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 bu ko yoon soxla woon, xolal oto bi mooy gaare, ma dugg, yaa ngi dégg, dem uyu ji. Lépp luñ ma laaj, barki Seydina Mohamed, bu dee yoruma preuve, yàlla naa xolal, yàlla naa yées lu sama yaay jur. Sama téléphone bi preuve kese la. Moo tax yéen amunoo leen am ci man dëgg, parce que du ma tooñ te yéen a may tooñ. Kon nag dama lay waxaat nag pour tëj, parce que gudd na déjà. Man nii laa mel déjà. Man audio bi nga teg, maa ngi ci làng ak yow waxtaan. Est-ce que man dama ko supprimer? Man audio bi yor naa ko, xam nga yow supprimer woo ko. Kon nag man du ma ragal bay jël message di envoyé pare di supprimer waat, parce que li ma wax mën naa cee delluwaat. Arrêté leen seen yi ngeen nekk, yi ngeen di def nii, panel yi ngeen di taal nii, ah, taxul kenn génn fenn. Lii dañ koy àtte, dañuy day taxaw ma taxaw ñu àtte. Te li ma wax moo si laay dellusiwaat. Mais kanta di jéem a jaxase nit ñi naan affaire bi moo ko indi si TikTok, yéen da ngeen dof. Man ma am live boo xamante ne nii, ah, Rox mi ngi wax si affaire bi, man yor naa ko, mu ànd ak ay doomam nii, nekk mel ni ku nekk si genre village di dox di ànd ak ay doomam di dem.
Fekk coowu ñag yi sax jeexagul toon. Leen da ngeen dof, da ngeen dof de. Te su ma neexee man ma indi ko man ci TikTok bi, parce que sama problème la. Man maa ko toog, maa ko dund, maa ko muñ 6 mois ba 5 mois. Su ma neexee, bu ma demee ba xam ne lii am na ci, su ma neexee ma indi ko ci TikTok bi, parce que kaakat la, moo dàq, moo fi dàq kaa. Bu problème am ñëwee, bu ñëwee ci TikTok bi, man je m'en fous. Après da ngeen may dóor, après da ngeen may invité seen panel, après lan moo ma ci fekk? Mais faites chier, allez vous faire foutre. Wala papa Youssou du noonu. Ay dañoo yabaate waaye yow, waaye merde à la fin. Seen nangam taanu ndey, comme dañoo aaye saaga ci réew mi, seen nangam taanu ndey yéen ñëpp, allez vous faire enculer, merde.